Sa Touba, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay
Sa Touba, ñu bëree nee
Yéen victoire laa seex ak yéen. Ay nuyoo yi yéen ñëpp seen nuyoo da ngay def sa poche.
Xam na ni làmb ni la ci Yàlla dimbalee, waaye lan moo tax?
Salaamaaleykum, maaleykum salaam.
Nga ñëw
Waaw, jottali la ko.
Ci bile.
Taxawal ci buntu bi rek.
Waaw, sant Yàlla rek, daan nañ ànd ak moom ci làmb, mais xañ na tey bii boo gisee ñu simmeeku ñëw ànd ak moom, lii Modou rek laa ko daan defal, mais kii dafa dund ak man loo xam ne sama diggante ak moom la ak Yàlla. Dafa am fu ma teg, soxnaam teg ma fa, ay mbokkam teg ma fa, waa Grand Yoff yëpp teg ma fa. Sant naa Yàlla bu baax nag, lii lañ doon ñaan Yàlla, Yàlla defal nañu ko.
Saa lan moo tax bu la gars yi gisee ci gannaaw mbër, adversaire bi day tiit?
Lépp lépp Yàlla la, lu waay def mu sotte Yàlla neex. Man doomu aadama laa rek, mais Yàlla mooy maye.
Naan jinne nga xam ne am na.
Mais Yàlla la rek, lu mën a doon Yàlla la.
Ay affaire bi saala kii ku bañ mu laal la rek bul bëreeg moom, ku ko jël da lay caw moo si dara Papa Ndiaye.
Sant Yàlla.
Def xeer ñebe.
Sant Yàlla Baax baax baax. Sant nañ waa Touba yëpp, kilifa yëpp sant nañ leen. Saa yuñ ma gisee ma ànd ak nit, dañuy bàyyi seen yitte yëpp ngir sama ndam.
Léegi du ngeen wàcc.
Xaw ma seen fay, surtout taalibe yi, dongo yi. Mi ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Seen combat de dégg naa yéen a ko yàq.
Ku si nekk nag da nga dem ñibbi sa kër.
Ak ki nga xamante ne mooy Balla
Bu fi kenn yaayam ñëw di ko seet.
Non, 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 loolu moom daanaka man sama diggante ak Modou comme zar rek, xam nga lan laa ci xam, combat bi taxaw na mag diw, mais yooyu noonu ay zar kii la war a jël wala Modou kii la war a jël, non, man ñoom daal li may xaar combat taxaw rek, lu nekk mën na ca.
Fu mu yàqoo? Ñu ngi for ci wewu nag ni fi mu toll nii Reug Reug mu mel ne jël ngeen avance, mais yéen comme que ay kakatar ngeen, bëggu leen kenn di leen teg benn expression.
Loolu yaa ma ko wax.
Dama ko dégg de.
Man yooyu yëguma ci dara, yooyu yaa ma ko wax.
Modou ak kii nu mu tudd, Reug Reug.
Loolu de yëguma ko, dégguma ko.
Yow doo wax ay combat waxu nit. Yow tu parles du roi des arènes nga naan Reug Reug. Wala nga dof yow.
Roi des arènes mooy may chance fi mu toll nii.
May chance.
Reug Reug di ko ñaan chance.
Waaye dañu bàyyi waaye Reug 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 dañoo jaar si ñun dof yi sadik yi ba pare, balaa ngay laal roi nga laal meilleur lutteur.
Am na combat, am na loo ko doy.
Dañoo jaar si ñun dof yi ba pare muy teg bët ay roi. Modou Lo, dama ni la ku ko teg sa bët di nga jaar ci man. Modou Lo, ku ko teg bëtam, ku ko teg sa bët di nga jaar ci Zarko ba pare. Xanaa nga dof yow.
Kon jeex na.
Yow tamit nee naa la yabuñu la, el yabuñu la, barke Serigne Bamba yabuñu la. Xam nga ne duñ la mus a sëguloo, barke Serigne Bamba yabuñu la, taalibe Serigne Saliou bi.
Li nga boot Yàlla Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Maa ngi ñibbi.
Amiin, ñibbi lépp mat na Fall, barke Serigne Bamba.
Yàlla Yàlla sàmm.
Billaay, amiin Fall. Suusa Yàlla tàng.
Zarko, nuyu naa la.
Dof yow dof. Waaw, mais ñu ngi lay fay.
Zarko, combat bu am solo nga bëre tey sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Zarko, muy combat boo xamante ni tey.
Nijaay.
Bu doon examen da nga ko.
Nijaay, doo bàyyi wax bi.
Waaw, damay laajte. Damay laajte.
Non, man amul lu may wax.
Waaw Zarko.
Gars yi wax nañ ma pare.
Li nga bëre tey moo garaaw.
Tey dama doon foo rek, xale mooy foo, dama doon foo rek. Dama doon foo Gris, ñu ngi koy masaw, suñu grand la, di jégalu aussi père kii nu mu tuddati? Tafa Ñing. Tafa Ñing, non? Voilà. Non, pas père Moustapha Gueye, Moussa Ñing. Ñu ngi koy masaw di ko ñaanal, xam nga na Yàlla na tane jàmm quoi. Parce que moom suñu papa la quoi, suñu wóllëre papa la. Ñu ngi koy jox cër bu baax a baax a baax a baax. Di sant bu baax a baax Babou laa Babou Janaat. Di sant maam Thierno. Parce que maam Thierno nee na moom du ànd ak ragal. Ñun dañoo ñeme fu ñu jëm, ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Zarko, li nga bëre ak Gris Bordeaux, mës ñu soogay bëre mbër moo xamante ni dóoru ko gauche ak droite, ni nga aspiré Gris Bordeaux ba tëj ko.
Nee naa la kii Zarko la yaay. Gars yi ñooy favoriser Gris si xeex sama kanam rek, mais man Grand Yoff laa dëkk. Nijaay, Grand Yoff laa dëkk. Grand Yoff laa dëkk. Grand Yoff laa dëkk. Xeex dama ko mën balaa may dugg ci làmb. Gris nu mu demee la rek, dama ko dawal Sam Fall, moo tax ma teel a arrêté xeex bi, mais sinon dama ko doon gaañ te du am njëriñ. Wallaay lazim, moo tax ma teel a def bëre bi.
Zarko, fan la jëm?
Ma làmb booleel.
Fan la làmb boole?
Billaay.
Fii la boy taxaw, boy nee na am na seen la ñuy woo nii de.
Waaw, bu ko jaree rek mooy loolu.
Gis naa tamit ñuy tudd sa combat, sa revanche ak Sa Thiès.
Non, yow Sa Thiès, Gris Bordeaux la bëggoon Sa Thiès, dama ko romb léegi.
Romb nga ko léegi.
Dama ko romb.
Zarko.
Ñun dañoo dañ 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 maanaam dañu réussir suñu examen quoi. Ñun bac lañ doon def te am nañ ko tey d'office. Moom nag dañ ko dañ moom mi nga wax noonu dafa dem bac échoué, jàllul moog Eumeu Sène. Ñun nag dañoo jàll, kon du ñun ak moom.
Zarko du bëri ak waa Parcelles. Zarko, ñan ñooy adversaire am fi mu toll nii?
Waaw, ki ngay wax noonu, ki ko daan nañ ma ko jox.
Ki may wax kan
Ah, ndaawal Pikine li nañ ma ko jox.
Eumeu Sène.
Waaw.
Daan mooy kan?
Ah non, ki mu daan, ki mu daan. Waaw.
Tapha Tine ngay laaj.
Déet, ki mu mujjee daan. Eumeu Sène ki mu mujjee daan.
Ki mu mujjee daan.
Waaw.
Eumeu Sène, waaw, Sa Thiès mujj daan.
Waaw, nañ ma jox Eumeu Sène.
Man la jox Eumeu Sène.
Waaw.
Tapha Tine bëgguloo.
Waaw, yow Tapha Tine ñeme ma yow, ay Balla Gaye moo lay daan ngay jël Zarko, xanaa nga dof.
Ah.
Balla Gaye moo lay daan ngay jël Zarko.
Tapha Tine du la jël.
Waaw tamit gars yi wax la ñuy def rek, gars yi duñ ma jëlee paa yi duñ ma jëlee.
Kan mooy paa bi? Kan mooy paa bi?
Ay Tapha, ay kii nu mu tuddee, ay Eumeu Sène yi ay paa lañ, ñoom waxuñ ci Zarko dara. Non, yow Zarko yow.
Mais Zarko léegi expérience bi Zarko.
Non, Zarko harmonie la.
Mu yeewoo léegi ci làmb.
Zarko harmonie la.
Harmonie la.
Yeah. Maanaam dañ ko defar pour xeex. Moo tax gisoo bu ma ñëwee si làmb ji fecc mënu ma ko. Ay baaxu yi salte laay baaxu. Mais xeex maa ko daax si àdduna.
Mais Zarko lucide bi nga ànd ak ci làmb ji. Ci suba dama la romb 6 heures du matin ngay naan café.
Waaw, di ko jëlee café gi maa ngi koy jëlee fële. Ah, ñang baale yaa dëgër. Ah déet déet, wuy ma wuy ma wuy ma wuy ma dee waa dee baba teel kii bul ñëw waay ñang baale yow it. Dimanche waaw, mais xoolal yéen ñëpp xam nga lu ñuy def, dañ leen di jox rendez-vous ba suba. Suba dañuy entraîner. Rendez-vous fële entraînement.
Sa Touba maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Sa Touba ñu bëree nee
yéen victoire laa seex ak yéen. Ay nuyoo yi yéen ñëpp seen nuyoo da ngay def sa poche.
Ni làmb ni la ci yàlla dimbalee. Waaye lan moo tax?
Salaamaaleykum, maaleykum salaam.
Nga ñëw.
Waaw, jottali
ci biir la apagaay.
Ci bile
Taxawal ci buntu bi rek.
Waaw, sant yàlla rek, daan nañ ànd ak moom ci làmb. Mais xañ na tey bii boo gisee ñu simmeeku ñëw ànd ak moom, lii Modou rek laa ko daan defal. Mais kii dafa dund ak man loo xam ne sama diggante ak moom la ak yàlla. Dafa am fu ma teg, soxnaam teg ma fa, ay mbokkam teg ma fa, waa Grand Yoff yëpp teg ma fa. Sant naa yàlla bu baax nag, lii lañ doon ñaan yàlla, yàlla defal nañu ko.
Saa lan moo tax bu la gars yi gisee ci gannaaw mbër adversaire bi day tiit?
Lépp yàlla la, lu waay def mu sotte yàlla neex. Man doomu aadama laa rek, mais yàlla mooy maye. Mais yàlla la rek, lu mën a doon yàlla la.
Ay affaire bi saala. Kii ku bañ mu laal la rek bul bëreeg moom. Ku ko jël da lay caw. Moo si dara Baba Ndiaye.
Sant yàlla, sant yàlla bu baax baax baax.
def xeer ñebe.
Sant nañ waa Touba yëpp. Kilifa yëpp sant nañ leen. Saa yuñ ma gisee ma ànd ak nit, dañuy bàyyi seen yitte yëpp ngir sama ndam.
Léegi du ngeen wàcc.
Aw ma seen fay. Surtout taalibe yi, dongo yi. Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Seen combat de dégg naa yéen a ko yàq.
Ku si nekk nag da nga dem ñibbi sa kër.
Ak ki nga xamante ne mooy
Bu fi kenn yaayam ñëw di ko seet.
Non, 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 loolu moom daanaka man sama diggante ak Modou comme Zar rek.
Fu mu yàqoo?
Xam nga lan laa ci xam. Combat bi taxaw na mag diw. Mais yooyu noonu ay Zar kii la war a jël wala Modou kii la war a jël. Non, man ñoom daal li may xaar combat taxaw rek, lu nekk mën na ca.
Ñu ngi for ci wewu nag ni fi mu toll nii Reug Reug mu mel ne jël ngeen avance, mais yéen comme que ay kàkkatar ngeen, bëgg leen kenn di leen teg benn expression.
Loolu yaa ma ko wax.
Dama ko dégg de.
Man yooyu yëguma ci dara, yooyu yaa ma ko wax.
Modou ak kii nu mu tudd Reug Reug.
Loolu de yëguma ko, dégguma ko.
Yow doo wax ay combat waxu nit. Yow tu parles du roi des arènes nga naan Reug Reug. Wala nga dof yow.
Roi des arènes mooy may chance fi mu toll nii.
May chance.
Reug Reug di ko ñaan chance.
Waaye dañu bàyyi waaye Reug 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 dañoo jaar si ñun dof yi sadik yi.
am na combat, am na loo ko doy.
Ba pare balaa ngay laal roi nga laal meilleur lutteur. Dañoo jaar si ñun dof yi ba pare. Muy teg bët ay roi. Modou Lo dama ni la ku ko teg sa bët di nga jaar ci man. Modou Lo ku ko teg bëtam, ku ko teg sa bët di nga jaar ci Zarko ba pare. Xanaa nga dof yow. Sa waay booy roi du Fass.
Kon jeex na.
Yow tamit.
Zarko ngi noonu, Zarko ngi noonu, yegsi na. Zarko yegsi na. Gis nga waa Grand Yoff ni ñu ko defal. Zarko ngi noonu di yegsi. Ndeysaan, frère am baay noonu wàcc na oto bi. Waaw, gars yi kontaan nañ. Zarko ngi noonu, Zarko ngi noonu, Zarko ngi noonu di dugg. Zarko ngi noonu, Zarko ngi noonu, Zarko ngi noonu. Zarko ngi noonu.
Mi ngi ree rek ndeysaan. Oh. Eh, poussé eh. Zarko ngi noonu. Ndeysaan, waa kër gaa ngi fecc. Ah. Ndeysaan, xale yaa ngi fecc. Ndeysaan. Oh, li daw na yaram.
Waaye tamit aussi mu ñëw ci cour des grands. Gris Bordeaux boo bëreeg moom bëri na dugg na ci biir cercle boo xamante ni ndax képp ku fi wax mbër ngay takk ngemb. Gris Bordeaux bëri na ak yow. Waaye nga daanoo ko ak manière bi nga ko daanee.
Waaw, ñu ko doon xaar ndax képp ku xam Zarko, maanaam doo ko wax ah nii lay bëree wala nii lay bëree. Zarko ah bëri bu xajam la yor, da ngay xaaree fee mu jaaree fee. Moom day bëree ba daan ne gan kii nii ban façon laa ko daanee. Donc kooku yow comme day ñëw ah ba si arène bi changé lépp, bépp tactique boo xamante ni daf koy bëree.
Doomu Grand
Voilà, noonu la demee. Doomu Grand la, jàmbare sax loolu ah ñëw si, mais maanaam comme dafa ñëw si combat bi ah jël ko pour àgg fenn foo xamante ni mooy Grand Yoff am benn champion bu mag, am benn comme genre Balla Gaye, comme genre Eumeu Sène. Ah il est temps Grand Yoff am loolu noonu, parce que tey jii nii en combat bi daf ko ànd ak benn rakam bu ñu naan baari baari, ñu ànd Maroc ah liggéey fa yow comme lu am solo. Ah Zarko nekk yow koo xamante ne tey jii nii jàmbaar la. Boo gisee yow comme bu ñëwee làmb day neexal làmb. Ñu ne lan la ah Zarko ah le con, Zarko la jàmbaar, Zarko yow comme la tëdd saa bu ñëwee day sonal ñëpp, saa bu ñëwee yow comme day neexal làmb bu koy Zarko.
Tey ñu gis stratégie bi nga xamante ni bëri na ko ak Gris Bordeaux. Tëj Gris Bordeaux xeexam. Ba Gris Bordeaux mënul xeex. C'est la première fois ñu gis.
Non, du gis bu yëkkatee loxoom ñu noq ko.
Gauche ak droite.
Noonu la demee, mag la day
Zarko aspiré ko. Fexe ba àgg fi mu bëggoon àgg ci moom. Loolu mu gagné ci Gris Bordeaux, stratégie boobu. Ndax mu travaillé la, ndax xam naa ne il faut mu travaillé ko.
Lu mu liggéey la. Grand la.
Boo nga daan ko. Ndax ko travaillé.
Guerrier.
Gis nga.
Nice, lu mu liggéey la, moo ko moom, moo ko ba am Grand la.
Maanaam boo leen xoolee Zarko, xoolee ko comme kii am Messi. Messi yow comme bu ñëwee si làmb doo ko ne ah si football kay doo ko ne fii lay jaar wala fii lay jaar. Messi kenn du ko xalaat. Zarko moo mel noonu, boo ko xaaree fenn dafa xañam te Zarko ah bu ko bëggee daan da nga koy ñeme. Benn mbër fii nii yow comme ni ñeme xeex Zarko amul, mooy ñëw imposer la maanaam carrément nii laay bëree. Man tamit tey jii bu su ma ñëwee en façon bi laay daanee. Boo xoolee moom daa nax Gris, jaay ko rek. Gris amul fii sax dóor Zarko. C'est la première fois en mbër jàpp Gris dóor ko daan ko.
Xanaa du ko yëkkati loxoom nokku la. Nice.
En kii en façon mel nii.
Zarko dafa bëreegul.
Waaw.
Bëreegul.
Yoon yi bëri na.
Zarko bëreegul.
Wax ma ci benn.
Maanaam gars yi ñu ngi naan ay kii ndóor sax. Ah.
Moom lan soxla sax.
Non, même pas.
Moo daan Balla Gaye.
Yoon yi bëri na ndax tey jii nii ñun en combat coow lañ soxla.
Combat coow.
Waaw.
Sa revanche ak Sa Thiès du coow.
Non, loolu noonu déedéet, même pas. Teel na Zarko maanaam instant bi moo raw Sa Thiès.
Moo raw Sa Thiès.
Moo ko raw bu baax a baax. Moo raw Sa Thiès, moo raw ñoom ñëpp, moo raw ay morom.
Zarko ñi ko daan ñëpp.
Zarko
Moom moo leen raw.
Non, maanaam instant bi nii ah fu ñu jëm Benn genre.
Lu ñu wax fi lan soxla. Loolu kay yomb na.
Ah doo daan la. Ah Eumeu Sène la. Ah des na ay yoon yu bari.
Mais Seen adversaire bi ngeen seen mooy ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène.
Ah wax naa la wax.
Adversaire bi ngeen bàyyi xel mooy Eumeu Sène.
Moom la ñu gisagum.
Moo fi nekk.
Eh, ku ñëw baax na, on s'en fout.
Non, Dof lañ ñuy jox kon te soxla wuñu.
Doomu Grand Yoff lañ. Ay non, ñun
Dootuñu wàcc.
Seen contrat ak Diène Kaïré, ñu bare ñu ngi koy Bébé Diène. Ñu bare ñu ngi koy wax. Lekk ngeen avance ba pare.
Ñun dañoo jeexal Medina.
Ndax jàpp leen ni bu ngeen ko bëree.
Ku ñëw baax na eh.
Amul lu mu leen apporter avance.
Non.
Waaw, xam nga ndeysaan benn avance dafa dugg.
Ñun dépassé nañu ragal eh.
Loolu quoi, Bébé Diène. Te yow xam nga ne bu baax a baax ñun instant bi nii raw nañ ko bu baax a baax a baax. Bu baax a baax. Donc tey jii nii kenn am mënut a bëri Bébé Diène. Zarko du mën a bëri Bébé Diène. Zarko instant bi nii VIP.
Léegi nu ngeen di def?
Diène Kaïré na ñëw ñu delloo ko xaalisam.
Maanaam du loolu ne Bébé Diène bu ñëwee waa Grand Yoff ñooy cotisé jox xaalisam. Man mii pay damay teg. Léegi maanaam Eumeu Sène waajal bu baax a baax. Gars yi ñu ne si yow lañ jëm, mais maanaam tey jii nii ko mun na am surprise. Eumeu Sène waajalal sa bopp.
Mbër bi la, mbër bi la.
Waaw.
Voilà, noonu la demee.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf waay.
Sa waay Diène Kaïré na ñëw ñu delloo ko xaalisam. Dimbali ma rek kaay tuuti. Diène Kaïré na ñëw ñu delloo ko.
Dañuy ket wax ko, dañuy ket on.
Maa ngi lay fay.
Nga présenté wax na yaay kan. Yow bu ñu fiy tudd rek bëri na ak moom. Ngeen daan ko ak manière.